Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki àdduna bi, bokki waa diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di am mbégte bu baax a baax nekk fii ci kër gu tedd ki Serigne Cheikh Ndiaye Faty. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal sunu sang bu tedd bii di Serigne Alxaaji Ndiaye, yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool, bàyyi ko ci suñu kanam ba li suñu way juram ba sumboon mu àggale ko ak sagoom, bokki taalibe bi yépp fekke. Suñu papa Baye Dame Maram, xam naa ne ziar bi dañ la koy jox rek nga jàllaleel ñu ko ci biir ñi nga xam ne ñu ngi ci biir panel bi ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Kon daal ñu ngi fii ci kër sëñ Alxaaji Ndiaye di jàkkaarloo ku tedd ki nii, waaye itam feggoo ceeg suñu magi yu baax yi nga xam ne suñu magi taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ñëw nañ di def seen ay ziar, waaye itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci wetu suñu sang bu tedd bi di Serigne Alxaaji Ndiaye. Bokk yi nga xam ne ñoo ngi teewlu Mbour 7 Média, di site bi nga xam ne surtout Serigne Darou Hassane Ndiaye la, moom lañ ko tuddee. Ñu bëgg yéen ñëpp ngeen daati dem abonné ji ci Mbour 7 Média. Kon mu ngi noonu, ñu àndanteeg Fallou Ba, feggoo ceeg Mame Maram Diop fale ci diwaanu Daaru Xuddoos, foofu lay daati defee moom ab reportage am. Waaye suñu papa, waaye suñu nijaay Serigne Dame Gaye nga xam ne magum taalibe la, xam naa du ñàkk ñu jox ko kàddu gi mu soññeewaat, waaye tam waxaat mbégteem ak bis bu sell bi nga xam ne ñu ngi fi nii ci kër Serigne Cheikh Baye Dame Gaye. Mbokki diaspora bi yépp ñu ngi leen di teewlu, di bàyyi xel fii nga xam ne mooy ci groupe bu Serigne Cheikh Ndiaye Faty bi. Fii la ni àndanteek ñun màggal gi. Lan ngay wax ñi bëggoon a ñëw ak ñi ñëw màggal si, loo leen di wax suñu papa Dame Gaye?
Baax na, baax na rek. Digal
Joxal ma ngam mi. Joxal ma ngam mi moom wax.
Baax na, baax na rek. Moom kay baax na rek.
Jërëjëf.
Sant gërëm rek. Waaw, moom daal lépp baax na.
Ñu yàgg koo teew rek.
Waaw, bisimilah. Sunu doom jooju, sunu jarbaat.
Yàlla màggal gi moom lu am solo la. Ndax bis bi fii lañ ko war a dundal ñun taalibe Sëñ Alaaji Njaay yëpp. Chaque année danga war ñëw fii dajaloo fi di ko fi dundal ba jant sañu doog a dem siyaare ji. Ndax ku ne sa kër sëriñ nga koy defee. Te ñun sëñ Seex Njaay Njàmbur rek lañ am. Mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Ñaan Yàlla suñu maam yokk ay leeram rek. Te yàgg suñu Alaaji Njaay mi fan yu gën ko, fan yu gën a gudd, wér gi gën a yokk. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf. Bëggoon nañu xam itam tur bi ak Serigne Cheikh Ndiaye.
Tur bi mooy Seex Njaay. Baye Gora Ndiaye, waaw.
Serigne Cheikh Ndiaye, doomi Baye Gora Ndiaye moo doon addu ngeen di.